Mbokk julliti, mbokk taalibe yi, maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Yaa man su'aalu xayri indi dalal iskuntali bi karamin yaa zal jalal yàlla yaa xaribuk yaa mujibu salli ala allazi bi'i tujibu sayyidina sayyidina zi mu'jizati bi salam bilali wa asabil musa jai salam wa kulli ya dara wa kun magi wa kun li sayiqan fawqa al mara mi bikun waj'al bi ja'i layati safiya laka bi mal ujur rindaafiya. Am naa ci moom lu maam, am naa ci moom lu ma xamaan. Seex Fallu may na ma, Seex Fallu may na ma, Sëriñ Falilu ay yëf woor na Yàlla ko moo tax ma xam mboot ya ak seng-seng ya maa la ko wax ak doole jaag may ya ak xar baax Yàlla ko igi ma joy Fallu laay ma silla ñang dewe dem sa sëriñ sa xarit ci ma sant Yàlla ko fekk addunay tukki ñuy wax jëf ju baax ji mu def, ku def ñu wax la ko, moo def lépp Yàlla ko jiital Sëriñ Bamba ak bur Yàlla moo rëy mbir, moo jiitu dunya waxura faw Yàlla ko.
Ndeysaan, jërëjëf. Kooku sëñ Moussa Seye la, sëñ Moussa Seye Tofatu waa Thiès Events yëpp gis ngeen ko, mi ngi noonu muy jàmbaar. Maa ngi ñaan ñëpp ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, nañ ko ñaanal ndax mat naa ñaanal. Yàlla na Yàlla dool la jàmm, ñu bàyyi la rek nga delluwaat ci kii tabarka.